May ma 2 minutes.
Waaw.
Ma leeral yi nu sopp ci bisu tabaski.
Waaw.
Parce que nit ñi souvent dañuy xëy tabaski rek dem julli ji.
Waaw.
Ñëw lakk, fàtte ni bis bi dafa am ay charte yoo xam ni l'islam noonu la ko bëggee ñu paasee noonu bis bi.
Mais nga baal ma, xar ni ma la wax, xar bi ñëw ci kër gi 2 fan beewul, ndax bokkul ci critères yi ko
Mooy xar mi dafa muuma muuma.
Non, xar mu muuma moom mënta tabaski.
Oui.
Mais tey ñun ni nu jàppee bisu tabaski.
Waaw.
Xam nga am na ñoo xam ne sax duñ julli ji. Am na ñoo xam ne dañuy nelaw ba 11 heures ñu yeewu.
Ñu rayal leen seen xar.
Ñu rayal leen seen xar, lakkal leen ko, ñu ñëw.
Waaw.
Or que bis bi l'islam dafa am nu mu ko tëralee. Dañu sopp boo xëyee pour nga julli ji nga sangu cangaayal farata. Sopp nañ ko ci bis bi. Balaa ngay dem. Bëgg nañ itam nga teel a dem. Bëgg nañ itam boo demee, parce que julli korité ak tabaski bokkul ak julli vendredi. Vendredi da ngay toog sa kër dégg noddu ne ah, jumaa ji mi ngi ñëw, commencé na. Mais tabaski ak korité amul noddu.
Waaw.
Amul noddu, amul liqaam. Donc yow da ngay obligé wu teel a dem. Boo àggee toog, jël sa kurus, def say tasbihaat ak say hayla la ak say allahu akbar yi nga xam ni moom la ñu taamu ci bis bi ñu di ko wax. Boo jógee ci loolu, sopp nañ mbedd mi nga jaaroon bi ngay julli si nga jaar beneen mbedd, parce que dañoo bëgg nga daje koo gisul woon, ndax saafante bi ngeen di saafante di baalante àq dañ leen ciy bindal tiyaaba. Beneen bi ci des mooy boo ñëwee ba ci kër gi tey war a rendi, gëstul ba xam imam rendi na ba pare, parce que dara gënta metti jënd sa xar mu cher, njëkk a rendi imam, amoo tabaski.
Amoo tabaski way.
Donc balaa ngaa rey sa xar, gëstul ba xam imam rey na xaram ba pare.
Sa imaamu gox wala mun nga def rajo Sénégal wala télé.
Sa imaamu gox.
Déglu ndax grande mosquée bu Dakar imam rendi na, mun nga fa sukkandiku.
Imaamu gox bi nga dëkk moo la tënk.
Ok.
Te loolu lii tax pour mu leer la ne imaam rendi na mooy nga julli ji.
Waay.
Parce que imaam xaram day ñëw ci jullikaay bi.
C'est vrai.
Donc boo ñëwee ci kër gi di rendi sa xar, yow miy tabaski te jënd xar, yow lañ sopp pour nga rendil sa bopp.
Boo ko mënul.
Boo ko mënul nga santaane ñu rendil la. Mais kii rendi na fekk ni yow yaa ko jox autorisation pour mu rendil la.
Waaw, ndigal.
Parce que bu ko keneen santee mu rendi te yow joxoo ko ndigal, tabaski bi du wér. Donc yow miy rendi, yow mi nga xam ne yaay tabaski, sopp nañ ci yow nga rendil sa bopp. Beneen bi ci des, bëgg nañ tam booy rendi, parce que da ngay gis kuy rendi rek téye paaka bi, bismillahi rahmaani rahim. Déedéet, kuy rendi du wax bismillahi rahmaani rahim. Kuy rendi bismillah allahu akbar lay wax.
Bismillah allahu akbar.
Du agsi ci arrahmaani rahim. Beneen bi ci desit, booy rendi bul tudd turu sëriñ, amu fa place. Yàlla daf ni booy rendi, jaamu yàlla gi maa ko moom, jox ma ko man ba mu mat sëkk. Bismillah allahu akbar rendi.
Rendi.
Bismillah barke Buuba Nduur dañ koo tere. Bismillah barke Badara Gajaga dañ koo tere. Bismillah allahu akbar rendi. Dañu wax ni sa jabar, sa soxna, balaa ngaa ànd ak moom na nga ko bégal.
May xaalis wala yooyu?
Non.
Je sais pas, bégal kay jigéen xaalis da koy bégal, teraanga da koy bégal, da koy may xaalis ba pare teral ko, wala beneen mbégte ngay bëgg a wax?
Da ngeen di léemu seen bopp.
Ah d'accord, mooy li tubaab tuddee, ngeen baal ma ci kàddu bi, préliminaire.
Flirter la tudd. Flirter la tudd.
Ok.
Da ngay flirter ak sa soxna avant ngay ànd ak moom. Da nga koy bégal.
Ok, ci sart yi la bokk.
Ci charte yi la bokk. Boo dem téere bi daf koy jàngale. Yàlla dafa wax ni nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum. Sa soxna su ngeen tëddee ci lal bi dagan na la nu leen neex na ngeen ko àndee, sëf ci gannaaw. Bu dul loolu nu ngeen bëgg a àndee àndee leen ko.
Na neexee nu ne. Bégal ko ba pare, loolu mooy sart bi.
Yaa ngi dégg? Waxoon naa la ni la balaa ngaa ànd ak sa soxna da ngaa war a jàpp. Waxoon naa la li ngay tari avant ngay tàmbali.
Dafa gudd. Mais on n'a pas le choix. On est obligé de respecter sart yooyu.
Yaa ngi dégg Alaaji Pap? Sa soxna da nga koy bégal ba mu kontaan, nga ànd ak moom.
Flirter sax xew yi te yàgg, baat boobu laa gëj a dégg. Wa flirter, kaa ju flirter, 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 àggalil.
Yaa ngi dégg Pap?
Waaw.
Nit day am xel.
Am na koo xam ni day yéex a jot bànneexam parce que jigéen la, noonu la ko Yàlla bindee. Su fekkee yow ku góor ki nag sa bopp képp la ñor, mooy naa ànd ak moom, man naa yëg plaisir ba ko mu tëdd.
Te loolu bokkul ci sart yi.
Déedéet.
Ok. Ça c'est pas normal.
Sa soxna da nga koy bégal, alaaji Pap.
Il faut pas être égoïste quand même.
Non, non, non. L'islam dafa jàngale sëy, alaaji Pap. Xam nga l'islam, Pap, bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara de, dëgg la de.
Ba ci toilette bi, boo ci duggee, ni nga war a toogee ci cabinet bi, l'islam jàngale na ko.
Ah, dafa am toogin. Eh waay. Mbete kuy toog di croiser ay tànk.
Yaa ngi dégg, Pap? L'islam bàyyiwul dara. Sénégal moo am ay hors sujet ak ay sujet tabou la, xaw ma lan ak lan ak lan.
Ouais, sujet tabou, ouais.
Mais man noo tabu, lépp lay jàngale.
Ouais.
Yaa ngi dégg, Pap? Dañu ne sa soxna da nga ko war a bégal ba mu bég, nga doog a ànd ak moom. Nga di ko jàmmalit yenn saa yi.
Maanaam.
Nga di ko jàmmal mooy nga koy may muy noppalu. Jigéen du machine. Dafa am nu ko Yàlla bindee, muy sonn di noppalu di soxla boppam. Gis nga Yàlla mi nu bind, bu bëggoon góor ak jigéen ñuy ànd tout le temps, tout le temps, tout le temps, du toog ba mu yàgg mu ne jigéen da ngaa gis sa règle, noppalul.
Misaal baa ngi noonu, wax nga dëgg de.
Mais Yàlla dafa indi règle pour nga pause. Te sharia, alaaji Pap, daf la wutal baaraas ci jigéen bu gisee règle. Mais benn jigéen mas na ma laaj yow Pape Cheikh ci koor gi ni ma man sama borom kër même bu ma gisee sama règle danaan ma nañ ànd.
Wis.
Mais alaaji Pap, loolu lan moo ko gën a dangereux? Te boo demee ci téere bi dalaa wax ni la sa soxna bu gisee règle interdit nañ la yow miy jëkkëram. Moo tax l'islam foofu rek la la interdit sa jabar.
C'est interdit. Ok, c'est interdit.
Xoolal, wala ma bayna surratiha wa rukbatayha mooy texte interdit bi.
C'est interdit.
Foofu rek la l'islam interdit góor jabaram. Nee na la ah soxna si bu indisposé, charia nee na interdit naa la li tàmbalee ci jumbo xam ba ci bëti óomam xatta taxtasila, ba keroog muy set di sangu.
Ok. D'accord.
Da nga wax bi? Charia nee na bu sa soxna indisposé, tere nañ la jumbo xam ba ci ay bëti óomam, dañ la koo tere. Bul laal, bul jege, bul yërndu, bul dendandoo, sori ko mu sori la xatta taxtasila, ba keroog muy sangu.
Te foofu rek lañ la interdire laal sa soxna.
Dañ la koo tere.
Ok, foofu rek lañ la ko tere.
Parce que mag ñi nee nañ kuy yërndu ñag bu yàggee nga tëb ñag. Loolu la ñuy bañ. Comme indisposé na, nee nañ la bu ko jege, bakkar gënu koo rëy, alaaji Pap.
Mais kii li ub boppam moom amul problème.
Déedéet.
Amul ay jour, amul calendrier, jàmmal ko rek.
Déedéet, amul jour. Amul calendrier.
Waaw.
Ça dépend ci seen programme nu ngeen koy tëralee yéen ñaar.
Amul heure aussi, ak heure yëpp.
Amul Non, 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 amul heure.
Ok.
Alaaji Pap, amul heure.
Ok.
Waaw, amul heure.
Fajar, midi, takkusaan, xaaja guddi. Parce que man dama dégg benn jour vieux Diouf mi comme ñoo ànd Makka, mu naan ma am na benn xaritam bu ko ne samedi baaxul.
Kon de nekkul ci alquran.
Ok, kon vieux loolu wérul.
Alquran moom Yàlla waxu ci benn yoon wala xadis bu leen ànd ak seen soxna ci jour tel.
Amul benn jour. Ok. Tel ou tel jour, ok.
Yàlla daal fi mu tere ku ànd ak soxna mooy bëccëgu weeru koor ak bu gisee règle am.
Bu gisee règle ak bëccëgu weeru koor, d'accord. D'accord.
Mais weeru koor sax, Pap, bu ñu nee asalaatu xayru mina nawmi lañ la ko tere ba keroog dog di jot.
Ok.
Soo ndogoo ba pare amaat nga ci accès ba keroog ñuy salaatu.
Eh ouais, accès. Mbete porte. Ah, ñu jàll ci deuxième question bi parce que.
Mais nag foofu ba tey, Pap, comme góor day bëgg, day bari lu muy soxla boppam, dañoo tere jigéen mu jékki-jékki di woor koor gu dul farata te avertirul jëkkëram.
D'accord.
Parce que mën naa añ ba pare soxla la. L'islam nee na su boobaa tegoo ko ci yoon. Waroon nga ko wax man kat papa suba damaa bëgg a woor. Pour bu ñu siestee nga xam ni damaa woor.
D'accord.
L'islam lépp da koo jàngale, Pap. Dégg nga wax bi? Kon sëy bi amul programme, amul heure.
Amul calendrier.
Ça dépend ci nu ngeen tëralee seen programme, ban heure ngeen choisir, ñaata fan ngeen di noppalu, ñaata fan ngeen di ànd. Mais li ñuy bañ mooy nga bëgg ni chaque jour que Dieu fait damay liggéey. Loolu moom, Pap, machine sax boo ko fayul bu yàggee mu paan.
Du mburu sax.
Sàkkantuma la ak nit.
Du sax mburu.
Kon loolu mooy norme yi ci l'islam.
Voilà, donc loolu defe naa leer na ci laaj bi kii yónnee. Bi ci topp, hashtag bi, je le rappelle, midi plus la. Kii mu ngi naan dafa bëgg a yóbbu papaam Makka, mais dañ ko ne il faut que moom mu dem ba noppi.
Waaw, parce que Pap, aj Màkka ku nekk sa farata bopp la.
Ok.
Soo demagul Li gën mooy nga dem Màkk ba ñëw, boo yóbbu sa papa doo ko yóbbu. Parce que yow dafa goo sa farata. Maanaam da ngaa amee bor ba pare di leb. Ci misaal, yow demagoo Màkka te aj Màkka nekk sa farata yow. Demal nga joxe yow sa farata ba pare. Après ko yóbbu nga door koo yóbbu.
D'accord.
Loolu mooy tontu bi.
D'accord, loolu defe naa leer na ci deuxième question bi. Kii mu ngi naan ki ko bëgg a takk.
Waaw.
Dafa yore ñeenti soxna. Léegi da ko bëgg a takk def ko cinquième. Musuma dégg lii de. Léegi nee na moom bu nangoo lan mooy conséquence yi?
Mooy Yàlla dina ko jéppi. Yonent bi jéppi ko.
Subhanallah.
Considéré wuñ sëyam ci l'islam.
Subhanallah.
Validé wuñ ko.
Subhanallah.
Sëy ba daganul, Yàlla àndu ci, yonent bi àndu ci, ci plaisir la nekk.
Loolu du yoon.
Dañ lay takk. Ki lay takk wóor na la ni fi ko sharia yam loo romb na ko, bëgg laa def cinquième femme nga doon nagu sarax bi. Nagu sarax bi ma doon wax a ngi nii. Yàlla quatre femmes la validé ci l'islam. Diine ji nag pap amul sant, bàyyi ko xel. Inna diina inda Allahi al islam. Benn këru diine moomu ko. Yonent bi la ko Yàlla jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu ñëwee indi diine dañu innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax. Li na ci téere bi la ñuy wax. Yàlla nee na góor gu nekk daganal naa ci moom quatre femmes. Bu ko rombee li ko li muy def ci bakkanam la ko teg. Mais borne yi Yàlla teg ne bu ko kenn jéggi. Ci quatre femmes la yem. Wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu. Kon nag buñ lay takk, fexeel ba bul nekk cinquième femme. Boo dee quatrième dagan na. Pap ki am ñeenti jabar, fase ñeenteel bi, balaa takkaat keneen sax day bàyyi ba idda bi jeex. Parce que boo fasee ñeenti jabar, sa quatrième femme boo ko fasee muy jàpp idda, te ñu ni idda bi mooy wane ni sëy bi jeexagul. Mais fase nga ko, mais mi ngi jàpp idda, te nee nañ li fekk idda bi jeexul sëy bi jeexul. Yow nga profité fase tey takk lënd bii di ñëw, kon ci biir idda nga takk. Kon ki nga takk cinquième la. Moo tax foofu góor day patienté. Boo amee quatre fase kenn, da ngay patienté quatrième bi ba iddaam jeex. Nga xam ne lien boolewul a
Parce que ci tàng-tàng ñeenteel bi nga fase, mën nga ci dem takk keneen jàpp ni mooy sa ñeenteel, fekk juróomeel nga takk.
Fekk juróomeel nga takk.
Da ngaa waroon a bàyyi ba idda ñeenteel bi nga fase jeex, nga doog a takk lu bees.
Ba idda ndaw si jeex, nga door a takk.
D'accord.
Parce que boo profité takk kee iddaam jeexagul.
Mais oustaz, pourtant l'islam méttiwul.
Déedéet.
Islam bon sens la.
Mais bon sens la, Alaaji Pap, ak xalaat.
Xalaat.
Bon sens la ak xalaat, Alaaji Pap.
Ku ci góorgóorlu mën nga ko, mën nga tegu ci yoon boo góorgóorloo.
Bu fekkee bëgg ngaa dégg dëgg.
Waaw.
Concentré wu ci l'islam. L'islam lim la wax mooy dëgg. Tubaab bi gëmul Yàlla sax nangu na ni Yàlla li mu wax mooy dëgg. Alaaji Pap, lépp lu la Yàlla sant.
Question bi oustaz, kii nag moom nee na ginnaaw ba mu sëyee ak jabaram lu weesu 3 at, moom nag nee na mu ngi door a rendre compte que ne bëggul jabar ji.
Mi ngi door a rendre compte ni
Bëggul jabaram. Ginnaaw 3 at bi nga xamante ne sëy nañ, xelam dafa nekk ci ki nga xamante ne moom mooy kim njëkkoon a nekkal, maanaam amour d'enfance am. Ñoom nag mënuñu woon takkante parce que dañoo nekk affaire waaso moo tax mënuñu woon sëy. Mais nee na après bi mu takkaatee jabar, mu ngi door a sentir ne jabaru faj mer la, jabar jii daal bëggu ko. Nee na léegi nag nan la mën a def ba divorcé te du ci am bàkkaar te it du teg naqar jabaram ji, oustaz?
Sama waxu léegi bi la dégg.
Lan la?
Wax naa léegi.
Ah.
Ma ni bu leen dara àddina jaral dugg ci lu ngeen bëggul.
Lu ngeen bëggul.
Waaw.
Dëgg la.
Sëyu faj mer du dem.
Du dem moom.
Est-ce que xam nga ni boo divorcé ak nit te mu natt sa mbëggeel xam ni moom nga bëgg, boo tasagul nii lay toogee, boo amagul jëkkër day toog tàllal tànk yi, bu déggee ñu ne sëy nga mu ne nii mooy maa ngi xaar.
Mooy?
Maa ngi xaar.
Ok.
Parce que dafa am sëy yoo xam ni immédiatement ñéppay xam ni sëyu faj mer la, du dem.
Waaye c'est ça, di nga sëy ko bëggul 3 ans, 3 at.
Ginaar du gis kuy bojj di topp kuy taxani.
Am na ñoo xam ni sëy bi nuy duggaat naqaral ki ñu tàqalikoo la tax, mais du cofeel.
Ah, loolu sa bopp ngay sonal rek.
Waaw.
Waaw.
Moo tax ay loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw, waxi dof yooyu. Loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw, na la loxo ba jublu.
Waaw.
Loxo bu ma bàyyi loxo bu ma nopp takk na ma, d'accord. Waaye kiyaa sëyu faj mer du dem. Parce que intention ba yàlla taxul, mooy dinaa dugg ci sëy bi pour wan ko ni bàyyi nga ma, am naa ku la gën. Donc booy doog a débuté nag ay statut ngay déparé. Bu dee Fall la sant nga bind ci Fall njaga yaaram borom reeju neex ji borom facette yi alaaji Moodu Fall yaa baax gar mi gararar bi ki miin bitim réew toj diaspora bi toj bitim réew toj Sénégal toj TFM mana
Waaw waaw waaw. Yaay faal nag.
Seetetetet fekk du dëgg. Or que moom njuumte li mu def mooy bu mu takk mukk pour faj mer.
Waaw.
Kiyaa daal félicitation boo xoola baatu félicitation boo demee ba di ko dégg na doon koo nopp lool. Boo demee bay dégg baatu félicitation ñi ngi lay ndokkeel, ngay góor ak ngay jigéen, na doon koo xam ne leer na la ni yow dangaa dof ci moom. Mais sëyu faj mer te kat buñ sëyee photo yi mariage bi la ñuy yónnee seen xarit bu xam seen jëkkër naan ko wan nga ko, gis na ko waaw.
Pour mu def ko ko.
Wuy ma wax ma loolu de, gis na Ablaye sama, gis na sama jëkkër ji, gis na ko.
Ah, loolu de coono la nag oustaz.
Xaaral ma yónnee la sama photo jëkkër ji bi muy ñëw ci kër gi, nga bi muy jógee voyage, gis nga vidéo bopp, gis nga ko bi ma koy jëlee aéroport, gis nga ko. Waaye waxuma loolu de, xool nga say vie, gis na ko. Ci ay coono ngay nekk.
Waaw.
Or que noboo ko, jaru ko. Bu la kenn dugal ci sëyu faj mer.
Jaru ko.
Kiya koo tàqalikool jàppal ni yàlla weddi seen diggante. Na dem seeti leneen, nga dem seeti leneen. Yéen ñaar lu ci waay dajal muy sa wërsëg. Mais bul bàyyenteeg nit bëgg a profité am jëkkër pour wan ko ni man am naa jëkkër. Loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw, mais loxo yi baaxul, bul dugg. Donc bu ko bëggul nag du ko tardeel.
Léegi loolu l'islam lan la ci tontu?
L'islam lim ci tontu mooy ba yàllay wax sëy mbëggee la tax ak yërmande, bu amul bu fa sëy am.
Waa oustaz, koo takk koo takk ci andi ko sa kër 3 at te yow leen na la bëggoo ko.
Ah, waaw, waaw, waaw.
Léegi nee nga toog nga toog ba xam ne kii sa xel mi ci kee.
Lool du ci dara, lool du ci dara. Jigéen ñaa ngi sëy ci kër yi te seen yaay yi ñoo leen sëyloo ak ku ñu nobul, ñu ne fa di sëy. Sa doom bàjjen ak sa doomu ndijaay nga ne fa di sëy te noboo ko. Am na doomu ndijaay ak doomu bàjjen yu nobante, dëgg la, weddiwu ma ko.
Dëgg la.
Mais am na sëyu mbokk yu ñu lay forcer yoo xamante ne bii noboo ko.
Waaw, loolu sax metti na nag.
Parce que famille bi dañ ni ñoom jóobeen moom waa njóobeen rek, njaayeen waa njaayeen rek, faaleen waa faaleen rek. Or que léegi sa xarit yi ñooy génn di waxtaan naan moom nobbul jëkkër yow tam may wax nobbu kii, nobbul jëkkër ji, xoolal Ibrahima, xool yow kii dafa nopp Ibrahima, Ibrahima lay ba moom rek la bëgg. Barki dem bi ma ko nee gis naa Ibrahima ni ma xoolee ba ko mu dem ci Ibrahima.
Ah, dëgg dëgg metti na de.
Moo tax kiyaa man damay faral di wax ni tooñ nit ki dëgg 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 buñ ko dee wax mooy nga xañ ko bënëru àddinaam, xañ ko ki mu bëgg, may ko ku mu bëggul.
Billaay metti na de.
Jigéen soo koy mayee danga koy laaj est-ce que bëgg nga kii? Dama lay may diw, may sa papa dama lay may diw. Sharia waxu ko, diine waxul loolu. May sa baay dama lay may diw, sharia waxul loolu. Danga ko naan dama am yéenay may la diw, yow nag yaay sëy, est-ce que bëgg nga?
Ah, kon ñu naan kon ku mësta sëy say parents mën nañ laa maye nag.
Waaw, ay waxi dof la rek.
Ah oustaz, Sénégal tam bari nañ façon de.
Wax leen ñuy seetaan Midi Plus, fii la mbir yi di leere.
Waaw waaw, fii lay leeree moom. Dëgg yàlla.
Fan lay xoyom xoyomee fu dul fii?
Fii rek. Fii la tàngee.
Ah,
Fii la tàngee, fii la mburu bi tàngee.
ñoo mën, ñoo ëpp doole, ñun la.
Waaw waaw.
Yow tam
Leer na. Waaw, solo nga say sa nag.
bu leen boycotté TFM de.
Waaw.
Non, yooyu amul.
Diine ju leer ji fii la. Sharia bu wér boo xam ne ci digg bi la ñuy jaar, néewuñu fi naan ay wala ay.
En tout cas.
Oustaz bii def émission yim dajale daa bari. Nan di tëla.
Waaw.
Xam li xew.
Waaw, xam li xew moom.
Di dund ci diapason bi. Moo tax yim lay wax da nga ciy teg sa bët.
Ah, day factuel moom, lu factuel rek.
Loolu oustaz bu nekkul nandite xamul li xew. Dafay ne naan la xewoon na mbeddi màkk.
Sawla.
Kiya kuy takk daal bul takk pour faj mer. Lépp lu waay di def na ci jublu Yàlla.
Non.
Beneen question.
Jaajëf.